يفديني وأرتجي منه بشرى سورة ديني.
Foofee ca Sarsaara la jote mahfuus wirdu Sëriñ Tuubaa wa doole mooy xuus bi waasitir rasuuli hindallaahi. Mu jox ko Seex Bamba bismillaahi. Ngëp ko te soobu lef ma Yàlla biibu. Doy na la sëkk daaba moo raw ceebo. Ngëp ko subaa ngoon soo bëggee maqaama ak i ngërëm keroog bisub xiyaama. Dara jarul ci yow murit bi di ko faat. Xamal ni mbaanig la sëriñ bi moo ko faat. Jasaahu moom ma tax nu ciy salaatu. Xalal la ci laa yaxsilul xulaatu. Ilaa xadiimihi alayhi llaahu sallaa wa sallama kama ahlaahu fi aalihi wa sahbihi wa jaala haasa nisaama xayra noorin xat halaa.
Aoudu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salawatullahi wa salaamuhu ala abdihi almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ahlil wafa. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Inni uxaatibul jamil fiihi wa fi Ali al udul wa sahbihi bila xumuun bi salliyan wa sallimi. Ñoo ngi sant suñ borom bu baax, di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaanalit suñu kilifa sëriñ Muhammadul Muntaqa xafisahullah wa raa, suñ borom yàggal ko fi ak mboolem jëwrinam yëpp, di ko jaaree ci jëwrinam ji nekk ci kër sëriñ Xamsatu ak suñu jëwrin ji di sëriñ Alxaaji Mbàkke Jaxate, moom itam xafisahullah wa raa. Di sant bu baax waa alxadimiya ak juhudu bi nga xam ne ñu ngi koy def ci tasaare lislaam, ndax tasaare njàngum Sëriñ Tuubaa mu authentique mi mooy tasaare dëgg-dëgg lislaam rek. Ci wax dëgg ràññeeku nañ ci bu baax a baax, ñu ngi leen ci sant leen gërëm bu baax. Waaw, xam naa nag bu ñu ngir ñu bañ a guddal rek, kon dugg direct ci wax ji ñu ko waxee. Bu dee werd moom, werd murit, dañuy dellu rek ci werd en général, ndax werd sot tekkiwul rek lu dul jël ab dog boo xam ne danga koy sas sa bopp di ko def. Ci loolu bu ñu demee ba ci saxaaba yi doon nañ ko def. Seydina Aliyu daan na sas boppam nangami rakka yoo xam ne da ko daan def. Xasan al Basri ñëpp xam nañ ko ci moom it yu ni mel. Yonent bi sax alayhi salaatu wasalaam wax na ci ba addis naan: alaykumu min al amali ma tutiquun fa inna Allaha la yamallu xatta tamallu. Waaw, dee leen sas seen bopp ci jëf yi li nga xam ne da ngeen ko attan. Daan ne Yàlla moom du yokkat, maanaam du découragé fii ak découragé wu leen. Daan ne nag wa inna ahabba al amali ila llahi ma duwima alayhi wa in aqalla. Daan ne jëf ji nag, jëf ji Yàlla gënal fa moom mooy jëf ji nga xam ne boo koy def da nga cay sax donte lu néew la. Loolu moo tax nit yi suñu borom yi niñ ko xamee ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa, gis nga ko mu ci Masaalikul Jinaan, ci ni muy tarbiya nit ki, dañuy fexe ba muy bañ di widd toujours rek, ñu fexe ngay nekk ci dara loo xam ne dana yombal sag soobu ci yoonu Yàlla, dana yombal sag mën a gën a jege sa borom. Bokk na ci yooyu nag ñu daan tarbiya nit ki ci tarbiyatu ruuxee, mooy bokk na ci werd, ci la bokk. Werd nag mooy nga sas sa bopp loo xam ne ci ak jaamu Yàlla, waxoo ne diina ji daa manqué nga ko ci yokk, waaye yow ci sa bopp yaa ne dama sas naa sama bopp lii ngir di ko def ci ak jaamu Yàlla sàngam, ni ko saxaaba yi doon defee ak ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee. Dog boobu ngay def nag la ñuy tudde werd. Ca loolu it alquran soññ na ci ay yoon yoon li ci nekk lépp. Bil jumla manees naa wax ne yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha dikran kathiran wa sabbihuhu bukratan wa asila. Suñ boroom di digale nit ñi ñuy faral di tudd Yàlla lu bari, ndax am na qaayida buy wax naan man ahabba shay'an akthara min dhikri, nit ki bu bëggee dara day faral li bari lu mu koy tudd. Kon nag bëgg Yàlla la ca ëpp solo ci la koy wane ci nit ki mooy zikrullahi bari bi ngay faral di def. Werdu murid nag, ginnaaw bi ñu xamee histoire bi ni ko kilifa yi waxee, ya ca nekk ci werdu bi yëpp weesuwut at taawudaat, ay muslaay ak basmala, bismillahi rahmaani rahim, ak ay sabbal ak ay haylala ak asalaatu ala nabi. Yooyu moom benn bu ci nekk yaakaar naa ku may mbokk yi ñu jàkkaarloo yëpp sa xel dina nekk ci aaya ak i addis yoo xam ne ña ngay soññee ci yu mel yu jëm ci yooyu. Kon lu xemmi lu gën a xemmi mu loolu Mënee su ko xam, lu dëgër la ci diine loo xam ne ñi nga xam ne ñoo ko mos nag du ñàkk ñoom ñoo koy gën a xam. Ñu ci bari it li ñuy faral di layale ñàkk a werd mooy ndax bu ñu werd murid rek dañoo bëgg tënk mbooleem ñetti werd yépp. Mooy sarti nangam. Waaw, sarti werd murid yi xam nañ ne ci surutu sixa yi ak surutul kamaal yi ak wuute am na ci. Surutul kamaal yi mooy li nga xam ne day dëgëral, day tax rek ñu gën a yaakaaru ne yow da nga ko. Surutu sixa yi nag daanaka boo ci génnee ñaar yi nga xam ne moom dafa ràññee ko ci werd, yi ci des yëpp dañ koy sàkku na ci sàkku, dañ koo sàkku ci jullit. Mooy am ci isnul xaas, yow mi koy jëfandikoo nga am ci ndigal ci koo xam ne amoon na ci ndigal ba ni mu àggee ci sëriñ bi, ndigalul jëfandikoo. Bu fekkee da nga koy joxee nga amoon ci ndigalul jëfandikoo ak ndigalul joxe, mooy nga am ci kon ndigal lu wér, jëlee ko ci it ku wér koo xam ne. Yi ci des nag daanaka yi ci des yëpp mënees naa wax ne dañ koy sàrt ci ab jullit ñu def ko, kon amul lenn loo xam ne du ci kii lay doon. Ca it fi mu ne néewaa na ci werd yi siixa boo xam ne da nga ko liggéey 30 minutes moom xawma ko ci. Waaw, boobu 15 minutes am na ci wax ne 15 minutes yu gën a tuuti sax 5 minutes. Xam nga yooyu moom jullit bu nekk mën na ko. Fi mu ne ni boo sasee sa bopp sa waqafu alxuraan ba pare sasaat sa bopp genn xasida, boo koy ñaareele ba ko ñaareele rek, fi mu ne diggante bi ngay jàngee nooru daar yi mën nga fay werd ay yoon, diggante bi ngay jàngee maraaxib mën nga fay werd, diggante bi ngay defee Mafaatihul Bichri mën nga fay werd. Ci li ci Sëriñ Tuubaa diggee ci werd wi gisee su ko faneen fudul ci werd wi, moom garanté yi mu ci teg daanaka mënee su koo gis faneen fudul moom. Ca gis nañ ne mag ñi nga xam ne toppoon nañ Sëriñ Tuubaa gën a ràññee ko ci werd yi daan ko def, gis nañ ne guddoon nañ fan lool, gisoon nañ ne amoon nañ barke lool. Mënees na ci buñ ci jëloon ki fi mujj njabootu Sëriñ Tuubaa yi rek nga xam ne ñëpp xam nañ ko ak fonkom werd bi lool, muy Seex Saalix. Yaakaar naa ne Yàlla nañu suñu borom wërsëgale ci wërsëgale suñu kilifa yëpp ñu àgg fa ay atam àggoon. Barke mi it tabarkàlla ci ñëpp xam nañ ne dëgg dëgg dëddu àdduna ci moom la, moom la dëppe woon. Ko sëriñ bi waxee haqiqatu zuhdi bi xawli man naqat tarkuka xasduha bi xalbin li samat, mooy àdduna moom da nga koy génnee ci sa xol. Loolu nag boo koy xayma ci ñooñu, ci ñoom ñooñu lay nekk. Ci authenticité biñ ci mën a am ci wàllu silsila dinañ ko gaaral ci ba léegi da Yàlla def na mbindum mag ñi dañ ko ci am, ndax ñun fii ni ma la ko waxee du ñàkk dinañ ci wane dara ci mbindum Sëriñ Xamsatu moo xam ne loxo boppam la, lettre bu mu sotteel Sëriñ Tuubaa di waxi Sëriñ Tuubaa yi direct yi boppam bu mu sottil boppam di nettali di wéral ci ne werd wi sëriñ bi mi ngi ko jotee ci Mauritanie, ci sëriñ bi ko doon tontu booba. Lettre bi da ko sotti rek, sëriñ bi ko bind la woon. Sëriñ bi mi ngi ko jotee ci Mauritanie ci bërëb bu ñu naan Sarsara ci Ramadan, di dëggal li nga xam ne ñëpp dëppoo nañ ci, manees naa jàpp ne tawaatur la am, muy ne Sëriñ Tuubaa bi mu wax naan samadu xat aw saltali fii Ramadan maa rumtu min ka xablahu bi faydaan, moom la ci jublu woon. Man mii dégg naa ci samay waajur yoo xam ne Sëriñ Amsatu moo leen yar, ñoom ñu nettali ne Sëriñ Muntaxa Jaxate mi ci la bokk, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ci wéral ko. Muy nettali ne Sëriñ Xamsatu benn bis doon na jàngaleel, doon na sottil Sëriñ Tuubaa jukki yooyu mu ko doon sottil ca Mauritanie. Sëriñ bi fekk ko fa, daan ne ko la ma la waxoon nga ñaanal ma ci, ca mu jëruloon ko ak jaaxle, ndax Sëriñ Tuubaa comme ñëw di la ñaanloo ca ngay ab dongaam da nga am jaaxle, waaye mu joxoon ko ndigal ca ñaan nga ne ko suñ borom defal nañu ko. At ke war werd wi sottiloo ko ci mbind mu gën a calligraphie, di ko wanal ne ko lu wees. Loolu it day wéral ne donte xam nañ ne ci weer wi ñu jëm si, ci weer wi ñu nekk ci zawal bi, mooy bisam bi nga xam ne ci la ko sëriñ bi njëkk a jox naaru Mauritanie bu ràññee ko boobu, waaye ci Ramadan ci la ko sëriñ bi jote. Njariñ yi nga xam ne nag nit dana koy soxla ci wàllu muslaay lépp, boo demee da nga ko xool ci mujjantal ga, ndax ñun ñëpp xam nañ lu mu néew néew xam nañ a'uudu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq, li ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Mboolem loo xam ne nit da koy wax ci basmala, ci njariñu bismillahi rahmaani rahim, boo demee fekk fa lubbu ba. Mboolem loo xam ne dañ koy wax ca loolu it am na buntu bu mag boo xam ne sëriñ bi da koo jagale loolu rek. Faslun fil wirdi, boo ci demee ci Masaalikul Jinaan, dafa mel ne dafa def diraasa ci li nekk ci biir werdu murit, moom nga koy jàpp. La ca nekk ci njariñ benn bu ci nekk yaatal na ci. Te gis nga benn bu nekk bu ciy tëj day mujj daa di tëjee rek ne li ci nekk ci ay njariñ xajul ci di ko mën a takk ci ay téere, kon rawatina di ko mën a takk ci loo xam ne luy sensibiliser ay nit la.
Njariñ yëpp, njariñ yi nga xam ne dafa nekk ci salaatu ala nabi it, gis nañ ne boo demee salaatul faatixi bi nga xam ne yàggoon na lool, yonent bi yeesal ko ci ay nit Yàlla yu mag ay yooni yoon ba nu agsee ci moom ba tey ma nga ca. Kon daal li ñu mën a tënk ci gàttal ci njariñi werdu maaxuus moom mooy lépp loo xam ne nit ki da koy soxla ci wàllu ñaan, xamal ne mi ngi ci biir maaxuus. Moo xam lu muy ñaan la di ci muslu lay doon, ñaan nga ca gën a nga fa. Moo xam lu muy ñaan di ko ñoddi lay doon, ñaan nga ca gën a nga fa. Moo xam lu muy ñaan ngir def taxalli wala taxalli, ndax salaatu ala nabi yonent suñ borom moo ne li yuxrijakum min adulumaati ila nuur yudalli aleykum, maanaam suñ borom bu fekkee ne day ñaan xeewal ci yéen, loolu ngir mu mën leen a def taxalli lay doon, li yuxrijakum min adulumaat, waaye mën leen a defal taxalli mooy ila nuur, yóbbu leen ci ak leer. Ci salaatu ala nabi yëpp mi ngi ci. Waaw, loolu daal kon buñ ko doon tënk ci ay minutes yu néew mënees na cee jële yooyu. Ci sarti werd murit ñaari xaaj la, muy surutul kamal ak surutu sixa. Surutu sixa yi nag, ngir bañ a sonal sa bopp ci yu bari yi ci mënta ñàkk, mooy yi ci des yëpp dañ koy bëgg nañ ko ci ab jullit, bu dee tahajjud yi ak yëpp bëgg nañ ko ci ab jullit mu koy def. Salaatul jamaa it lañ wax kem ni nga koy mënee, nekkul ne dañ la ci obligé ci lul dara. Yi ci mënta ñàkk ci werd yi daal nga ko ci yokk ginnaaw xiraatu werd yi moom xam nga ko ci suba ak ngoon, mooy fexe ba am ci ndigal bala nga koy jëfandikoo, fexe ba it ndigal li nga am di ko jëfandikoo mu nekk ci koo xam ne amoon na ci ndigal ci jox la ko. Ndax ndigal li moom lu mu néew néew mën nga koo tënk ci ñaari mbir yu ci mënta ñàkk. Mooy bu fekkee ne nit ku ko war a joxe la, faaw nga jox ko isnul istimaal ak isnul i'ta. Waaw, waaye bu ñu la joxee isnul i'ta nga bëgg a def isnul istimaal, yow moom mu ko joxe mën naa am ka nga ko jox mooy lu mel ne li Sëriñ Tuubaa di junj ci téereem boobu, di ci jublu werdu yi mu doon jëfandikoo moom, muy werdu xaadir, di ci wax naan mën naa am fa mu ko jëlee woon ca la ko jiitu laysoo bi mutaxaddimiin, ñoom kenn defu leen woon mu xaddam. Da cee bari ñoo xam ne tadxiix, maanaam wéral gi ñu waroon a wéral, saytu gi ñu waroon a saytu ne ki leen jox werdu yi am na ci ndigalul joxe gi, mën naa am dafa desoon. Ca loolu critique bi mu koy def ci boppam la ko tàmbalee moom. Werdu yi mu doon jëfandikoo avant que yonent bi di jox werdu yi di ko yeesalaat muy jaare ci moom, nga xam ne léegi bu ko joxeetee joxeetu ko ci silsila buy dem ba ca borom werdu wa, waaye da ko joxe ci silsila bi nga xam ne yonent bi da ko yeesalal werdu wa, mu jugee ci borom, mu jugee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaar ci moom direct. Xam ne bu la koy jox da la koy jox en tant que ku tënku ci ay waaw ma ki déet. Bokkut ak nag bu njëkk ba mu koy joxee nga xam ne demoon na ba taxqiq ko jaaree ko ci ay nit ñoo xam ne mën na la koo jox ci turu werdu woowee nga daan jëfandikoo lu ko jiitu. Werdu murid nag moom day werdu woo xam ne ci li ñu xam daa boole mboolem werdu yi ko jiitu woon yépp, ci lépp loo gis ca werdu ya rek ma nga ci. Maanaam moom jëfandikoo ko imdaad la ak tëbbaliku la, waaye jëfandikoo ko du tekkiwut werd bàyyi werd ci ki nga xam ne daan jëfandikoo wenn werd dul moom. Loolu nag ngir mu gën a leer da ngay jël jëfandikoo werd bi rek xam nusxa yi ñu fa am ay nusxa yi asliya yépp yu cosaan la, yoo xam ne boo ci jël rek benn dana fekke sa jamono yi Sëriñ Tuubaa wala kenn ci mag ñaa ko saytu bañ bind ko mu toppaat ko doog fee nekk. Yi fi jëfandikoo yépp yooyu ci nekk. Waaw, moo tax daal lii Sëriñ Tuubaa yi ñaan wahab liman axada wirdi yaa karim, ñu ngi koy ñaanal képp koo xam ne mi ngi koy jëfandiku, di ci soññ ndaw ñi ci ñuy bàyyi xel ne bi ko Sëriñ Tuubaa di jot di ko jox suñuy maam fii ñu toll ñun ci at ñoo leen raw, ñoo leen ëppalee at jamono ji fi ñu tolloon. Waaw, ca lépp loo xam ne nag werd bi laajoon na ko ñu ngi ko daan def, manu na nit ñaa ngi koy def ba pare di nekk ay nit, dara du manqué ci ñoom. Nit ñaa ngi koy def ba pare di jànkonteeg seen ittee àdduna, du leen yàqal dara. Nit ñaa ngi koy def ba pare di nekk ay nit yi mu leen di yóbbu foo xam ne it jàpp nañ ne nit ku baax dana koy bëgg. Waaw, ñi ngi sant ak gërëm ñëpp, di rafetlu it tànk yu diis yi nga xam ne def ngeen ko ba agsi fii, ci ñu bokk ci ñi fi gën a néew xam-xam ci mbir moomu. Di ñaan suñu boroom defal leen ci tawfeex ak taysiir ci liggéey bii ngeen liggéeyal Serigne Touba, ba fépp foo xam ne bëgg ngeen mu àgg fa rek mu weesu ko ci barkeb Serigne Touba. Yaa rabbi jaalil muridina maa fi hisnika al asini wa samlaj maa. Jërë ngeen jëf.
Foofee jasar saara la jote mahfuus, wirdu Sëriñ Tuubaa wa doole mooy xuus, di waasitir rasuuli hindallaahi. Mu jox ko Seex Bamba bismillaahi, ngëp ko te soobu lef ma Yàlla biibu, doy na la sëkk daaba moo raw ceebo. Ngëp ko subaa ngoon soo bëggee maqaama ak i ngërëm keroog bisub xiyaama, dara jarul ci yow murit bi di ko faat, xamal ni mbaanig la sëriñ bi moo ko faat.
Jasaahu moom ma tax nu ciy salaatu xalal la ci laa yaxsilul xulaatu ilaa xadiimihi alayhi llaahu sallaa wa sallama kama ahlaahu fi aalihi wa sahbihi wa jaala haasa nisaama xayra noorin qad halaa.
حسني على من بفتح الغيب يهديني وأرتجي منه بشرى سورة